Asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Sans Limites, ñi ngi amati mbégte, contentement bu baax di dellusiwaat seen émission mag bi di Lamb 2.0. Ñoo leen ko waxoon, ñoo leen ko digoon, dinañ leen seetal ay ndaanaan yu mag ci li nga xamante ni mooy làmb. Te nag dañoo bàyyi fépp ñëpp fi nga xamante ni mooy Grand Yoff. Ku xool din yi xam ni ndaanaan moo fi entraîné, ku xool din yi xam ni gaynde dëgg moo fi entraîné. Ñu gën ko xam ci Zarko, l'enfant chéri de Grand Yoff, le digne fils de Grand Yoff, mën nañu le phénomène, l'homme fort, l'homme idéal qui s'appelle Zarko. Zarko, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Soprim yëpp, di nuyu Sans Limite, ah, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax ak seen professionnalisme, di nuyu waa Soprim surtout, ah, secteur bi ñu nekk, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant aussi tamit écurie Grand Yoff mbooloo, di sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni dañuy jàpp ci bisu Zarko yi, ku si mel ni Ousmane Sy Jesner, di kontaan ci moom bu baax a baax, buubu si di kontaan ci moom bu baax a baax, ak écurie Grand Yoff mbooloo ak l'ensemble zone 7B, di nuyu ñëpp ñëpp, kullu kuy bëggee làmb rek ñu ngi lay siyaar, di la bëggee, di sàkku ñaan ci yéen quoi. Di sant sama mbokk Haalpulaar yi, onon bandiraɓe kalpulaar en, min calminimon no feewi, on jarama, Allah jarama. Di nuyu sama mbokk séeréer yi, joolaa yi, bambara yi, baynunke yi, pepel yi, koñaaji yi, ñëpp di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn quoi. Di nuyu Abdou Karim, Abdou Karim borom États-Unis, di ko nuyu bu baax a baax, di kontaan ci jëfam bu baax a baax ci ñun, fi mu jàppee ba tey bawul. Moom Abdou Karim, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Karim Gadiaga, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Jaajëf. Zarko la woon, moo doon ubbee loolu noonu. Zarko, bu ñu ñëwee tuuti ci Zarko, ñu gis Zarko benn nit bu fën, benn nit boo xamante ni rien dara dérangé wu ko, kaf foore Baye Fall lan la?
Ah mais àdduna Yàllaa ko moom ni yaay billaay, yow boo fi nekkee di mer nii wala ngay xaw gaaw a tàng nii, da ngay gën a ñaaw de, gaaw a màgget tamit. Moo tax foog ngay ree di soulager xol bi di féex.
Mais gars yi bu ñu gis dañu jàpp ne Zarko benn nitu coow la, alors que Zarko xol bi dara new ci.
Waaw, mais ñooñu xam nga, ñoom xam nga Zarko ci làmb ji lañ ko xam quoi, xamuñu ko au fond intérieur, xamuñu kuy Zarko. Mais boo koy gis ci làmb rek da ngay foog ni kii nii, xam nga, waaw, lekkkat nit la, mais Yàlla xam na ne moo leen gën xol 100 000 yoon. Baye Fall la nu yow tamit, taalibe borom daar mënul soxor, mënul am xolu ki ñaan.
Zarko ci fën bi te bu ñu ñëwaatee ci tuuti ci carrière Zarko, mën nañu yow ak Modou Lo yéen a débuté ndoo presque.
Waaw, si ñoo débuté ndoo Rock Énergie. Ñoom maanaam man li may def yëpp ñoom ñoo ma ko jàngal ci bëre. Li may def ci làmb yëpp, loolu dama koy sante Modou Lo bu baax a baax a baax, parce que suma carrière joué na ci lu bëri, surtout Pam Mbaye aussi bu Rock Énergie, ñoom grand, comment dirais-je, Sow, Omar Sow, ñoom père Ndiougo, Ndiougo Dia, ñooñu joué nañ suñu carrière lu bëri. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy am ci làmb rek, Yàlla ak ñooñu la quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Ginnaaw ba loolu mu ñibbisi fi nga xamante ni mooy Grand Yoff mbooloo. Tey Zarko, ñu gis actuellement nga révélation booy yi nga xamante ni ñoo ub làmb ji, booy nekk ci yoon yëpp nga jàpp leen, tër leen. Gars yi jàpp ne da ngay bàyyi booy nga jëlaat beneen booy tamit.
Waaw, mais tamit xam nga moom mooy li ñuy wax rek, liggéey moom boo koy def bul xalaat xale wala mag wala paa. Yow gëmal sa bopp, gëm ni ñëpp mun nga leen daan, nga jël leen, mais doo nekk di mbelelele rek te après wax bi du la fay quoi. Wax joxewul dépense. Boo buggee am dépense da ngay jëf, te mbër balaa ñu koy xam dëgg da ngay bëre. Mbër raw mbër amul sens. Xam nga lan moo am sens? Mbër biy compétir, loolu rek am solo.
Mais nga daan, mën nañ ni soo xoolee tey booy bi nga mujjee jël muy Bébé Diène, daan nga, mën nañ ni seen phénomène, daan nga ki nga xamante ni mooy Ada Fass, daan booy ki Diène Kaïré, nga wàccaat ci booy bi tamit, te boobu ba nga daanee booy directement ci kaw nga waroon jëm tamit.
Ah, xam man moom dama bëgg sama kilifa, sama waajur dama ko bëgg, te moom daf ma saaga. Loolu kese tax ma jël ko, du leneen.
Mais ko jël pour corriger ko, mais jëloo ko
pour carrière nii rien. Xam naa ne ma daan ko du ma yóbbu fenn, ça m'amène nulle part. Dafa wax wax bu tegginuwu boo xamante ni daf ko jëmale ci sama kilifa, mu yónnee ko nit message, ma jot ci message boobu. Loolu kese moo tax ma jël ko, mais du làmb, du làmb, du xaalis. Du làmb.
Loolu parce que damay gis souvent ci commentaire yi nit ñi di ko wax, sénégalais di ko wax, loolu jot na it nga leeral.
Waaw, loolu kese nag moo tax ma jël ko, du làmb, du xaalis. Daf ma saaga, saaga sama yaay moo tax ma jël ko, mais du xaalis, du làmb.
Ngeen waroon bëree le 4 août, mën nañ ni affaire mu xëy xëy nga dégg ni dafa blessé, te blessure am boobu jàppoo ni empêché wala pour nga mën a jël yeneen avance wala?
Nga mbër bu naroon lekk mbër, le 4 lañ ko naroon gis.
Kooku loolu ñaan la am dëgg moo tax ñëwul. Mais bu ñëwoon foofu dama koy lekk. Te dafa ma saaga moo tax. Moom dafa am sens ba la kat mu feebar. Ku am ñaan la. Mais bu ñëwoon jour boobu la Sénégal di gis mbër buy lekk mbër.
Est-ce que Kon saa am na sens.
Lu leer laa lay wax. Non, moom déggoo man la, bi mu juddoo la am sens. Bi Yàlla defee ba mu gaañu. Mais bu ñëwoon dina gis lu pote.
Ak état bi nga nekk actuellement.
Non, da nga def moom xam na lan moo tax ñëwul. Xam na lan moo tax mu saraxe combat bi. Mais bu ñëwoon naa ko da ngaa def yow, da nga yow Yàllaa la dimbali sax ba combat bi yàqu. Bu yàquloon di nga gis lu garaaw.
Mais instant ñu ngi lay seet si pour mën nañu yeneen combat yu mag wala?
Waaye may seet si ay combat kay. Bu may ñëw nii rek looloo ma tarel. Sama assistant laa doon waxal ci yoon bi, xam nga ñu ngi proposé façon combat boo xalaat.
Yan ak yan, comme yan ak yan?
Non, surprise la, damay bàyyi mu sotti, bàyyi lu sotti am borom.
Mais est-ce que instant, parce que gars yi ba gis Zarko ci kaw, parce que Zarko gars yi ñu sonn ci moog booy instant yi Zarko.
Wax dëgg Yàlla, man je vais dire les choses si claires. Man damaa jóge Europe ñëw Sénégal pour liggéey. Man xaaruma ko ne ci kaw, xaaruma ko ne ci suuf. Maa ngi nii nekkuma ci contrat. Ñi ci kaw lan la ñuy xaar pour jël ma? Lan moo tax ñuy jël booy? Kon ñemewuñu ma. Donc ay nit nag buñ la ñemewul, yow da ngay ut ñi la ñeme, nga bëri, nga bëreeg ñoom, loolu kese la.
Mais gis nañ sorte Eumeu Sène, moom boole na la ci booy yu mu war a mën a jël pour may leen.
Ah mais bu ma si boolee te yore contrat, dina leen ne ñu jox ma Zarko. Moom mi ngi contrat wu Makan, mi ngi contrat wu Aziz Ndiaye. Ne leen ne wax bi jeex na, tëgg leen Zarko Eumeu Sène. Te combat boobu mooy.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Zarko Eumeu Sène biir arène nationale bi.
Kooku mooy dàq Eumeu Sène Modou Lo, mooy dàq Eumeu Sène Balla Gaye. Ndax bëre ba fay ne Eumeu Sène lu mu soxla ci sama yaram la nekk.
C'est vrai.
Sama yaram la nekk. Man maa ko mën a bëreloo ba mu wàccu.
La ilaha illallah. Mais déggal ma loolu, déggal ma loolu, Zarko Eumeu Sène.
Barki Serigne Bamba, kon Eumeu Kon Eumeu nga xam ne ngay daw rek te ara yëpp ci bàmmeel la yam.
promoteur bi proposé nañ la ko.
Barki Serigne Bamba. Boo egsee fii gaare de. Bii du bee de.
Nu mu def Sadio.
Non, bii du boobu de. Sa Thiès di pataasu mbooro nga am Sa Thiès. Dara.
Sa digganteeg Sa Thiès, gars yi dañuy dafa war a leer.
Sa Thiès tàppel la, ñemewu ma, lu ma koy doyee? Lu may doyee ko ma ñemewul. Ñemewoo ma kay, lu may wax si yow? Moom bàyyi ma jël Balla Gaye. Moom tàppet la kay.
Balla Gaye rek nga teg sa bët.
Waaw, ay Sa Thiès yi nañ dem toj seen biir yi. Ay pataasu mbooro lañ, buñ tàngee, bu tàngee dañuy bàyyi.
Zarko kii dafa neex. Mais démb ñu gis la yow ak Fils de Balla ngeen bëri combat bu neex. Combat bi nu mu demee? Maanaam da ngeen a dox ba daje wala da ngeen ko waxtaanee bien?
Dajewuñu, dañ doon waxtaan ci TikTok, mu topp ma, sonal ma, yàgg ma wax day bëgg bëre ak man. Mais moom dootul ne jox leen ma Zarko de. Moom doful.
Mais gars yi ne yaa daan de.
Non, maa ko daan. Biir bi yëpp daf ko lal ci suuf. Biir bi yëpp ci suuf la nekk. Boo xoolee bi mu jógee taxaw, da ngay xool image bi, lii yëpp suuf la. Dama ko dóor tànk mu fàq ko, mu lal biir bi.
Kon da ngeen ko préparé, mais Zarko simplicité Boobu lan la?
ko de. Waaw, mais parce que mooy li ñuy wax rek, xam nga nit moom boo bëggee li ngay def, boo bëggee li ngay def, gëm ko, gëm sa bopp aussi. Non, doo ragal, doo man amul heure bu may nit di fëgg te du ma ne la kaañ kaañ tax ngeem sama ngeem a ngi man sama ngeem moom laay njëge naa yow. Man heure boo ma fëgg nga teg xaalis bëgg ñu bëri, damay sëgg ñu bëri. Parce que avant ma ciy dugg, man ak sama ay copains dañuy préparer di dem soirée sax, yoruma xaalis, ma génnee sama benn junni teg ko ne leen ko ma ñemee. Bii laay wallaay, te damay sol lu weex tàll, bëreeg ñoom ñëpp, daan leen, jël seen xaalis def sama poche, ñu kon na dem soirée.
Mais yaa Fils de Balla bu ñu ko tëggee arène ak arène.
Non, Fils de Balla du man ak moom yow. Ah waaye yow ku mënul daan ay Lac Rose di nga jël Zarko. Ah, Fils de Balla dama ko doon corriger rek, mais du man ak moom.
Moo tax nga taal sa oto dem.
Moo tax ma taal sama oto dem man kese ba Géejawaay 4 heures du matin, xaar leen ci géej bi, mu indi ay conteneeru nit. Man loolu dafa daw sama yaram. Ah yow tamit.
Mais Zarko daal dafa pare. Non, yow mën nga jël appel bu la neexee. Yow ñun émission bi ñuy def, ah ñun moom vraiment, parce que dañoo nekk ak koo xam ne dafa firi, nit ko firi, parce que booy def ak moom émission da ngay firi. Démb démb démb, parce que démb dañ gars yi dañ gis vidéo yëpp, affaire da leen a def soog quoi.
Def so kookoy Zarko nag, moom ay des choses inattendues rek lay def, parce que mbër làmb dañ ko bëgg quoi, te lépp loo xamante ni day yokk làmb, day dundal làmb, man Zarko moom du ma ci tayal. Moom mbër bu ma tëkku xanaa nga bañ fee nekk, mais boo fi nekkee moom foo ne ma fekk la fa ba sa biir kër. Pour ñu waaye yow waaw léegi duñ ñëw fayul seen rax yooyu. Bu dee ñeme nañ Balla Gaye, kaay nga jël dof bi moo gën ngay xalaat. Dafa risque. Balla da ngeen koy wax mu def risque.
Waaw, parce que Moom booy xool Balla booy dafa échec ci booy kii, échec ci booy.
Dafa échec ci Boy Niang. Xale bu mu jël xale bi daan ko, parce que ñun suñu yaram dafa neex, dañuy entraîner guddeeg bëccëg, suba ngoon, tàkkusaan, timis, gée, dañ koy entraîner, du ñu bàyyi benn heure, dañu ñëw ñam.
Kon jot na mu ñam ci.
Moo yow boo ñamee xam yow tamit yow ñu bii du yooyu noonu de.
Kon Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène, parce que booy xool mën nañ ni combat yooyu soo xool ñenn ci Sénégalais sax soxlaatuñu. Genre
Yow boo déggee Bécaye Mbaye sax démb mi ngi koy wax ci benn interview, maa ngi koy seetaan, mais nit ñi dañoo ay Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Tapha Tine, Bombardier, dañoo sàppi, dañoo sàppi. Ñoo combat yi ñu soxla mooy ñoom nañu wàcc jël booy ci suuf, ñu yokku loo bi ci kaw. Yee booy bu ci prouvé ñu yéegal ko ci kaw. Te yow Zarko kenn du wax waxati prouvé am, ah meilleur lutteur de l'année, ah nga ñëw ñoom ñëpp ñuy xaar lu ñuy xaar, parce que dofuñu, xam nañ li fi nekk. Te day gën a wow, day gën a xeere, gën a ponte nii nii nii. Ku ko deful ren, bu déwénee doo ko ñam de. Laay lay la laa déwén su may dugg stade yaramu neen laay def ak kii Saar wan leen ni waa ji dafa pare fépp, fatt fépp yee.
Kon mën nañ ni Balla Gaye 2, yaa ngi dégg loolu, yaa ak Eumeu Sène, jot na ngeen may booy yi nga xamante ni ñoo nekk ci kii bi, jot na ki nga xamante ni sax mooy Zarko bëre titre, parce que booy xool titre roi des arènes, sa ñaari xarit mën nañ ñoo fa nekk.
Non, man nañ ma yóbbu si empereur bi rek. Empereur bi, titre bi moom fu mu nekk moom sedd na sama xol. Modou Lo moom na ko téye ba mu neex ko, moo xam bu ko neexee saraxe ko wala mu may ko mbër bu ko neex, mais empereur bi moom moom na ma jël rek. Non, tere ma nelaw sax, mais na ma jël rek. Parce que dafa am lu ma ko bëgg wan quoi, dama ko bëgg a wan ne moom mënul bëre, amul doole.
Empereur bi moo indi woon raxam.
Kan?
Raxam.
Loolu ça fait y a 15 ans ci ginnaaw. Depuis boobu ba léegi ñaata yoon la ci am defet moom? Boobu ba léegi ay defet rek lay tegle. Empereur bi moom ci Balla Gaye ci boppam ñaata defet lay tegle boobu ba léegi? Mais nit boo gagné y a 10 ans, c'est là un presque siècle ci ginnaaw, mu demaat defaat ay preuve ba mën a bëreeg yow, mais wan ko ni ba tey maa la mën. Mais du ay wax, du ay wax, da nga koy wan ba tey maa la mën.
Kon noo gisee li nga xamante ni mooy Modou Lo ak Balla Gaye? Parce que boo xool empereur bi
Lamb boolewu leen, lamb boolewu leen. Yee Balla dafa ko fi benn preuve bu war a bëre kii Modou Lo na.
Tapha Tine la mujjee daan.
Tapha Tine day dara daan. Tapha Tine moo gën a yomb di Tapha Tine. Ama Baldé sax da ko daan. Ah, da nga fàtte loolu. Ama Baldé da ko daan avec la manière. Kon daan Tapha Tine moo gën a yomb. Kon donc moom na demaat jël revanche am si Boy Niang ba pare.
Moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye, après mu soog a ñëw ci waaw, mais na jël Boy Niang, na ko jël ba pare, bu ko daanee après mu soog a laaj Modou Lo. Mais yow man Modou Lo mënul daan Boy Niang, Boy Niang daan Balla Gaye, Balla Gaye retourné bëgg bërewaat ak Modou Lo, dafa mun nekk.
Kon mën nañu Modou Lo, su ma déggee nga wax Modou Lo moo raw.
Moo non, da ko raw fan, da ko roppi ngaan raw. Yow nag kan mooy jaawale P ak 17e? Balla Gaye di ndaare buntu kus muy bëre Modou Lo, dafa mun nekk. Xanaa ñun Modou Lo daf ñu yëpp. Modou Lo du wax si Balla Gaye sax. Mus nga dégg Modou Lo wax si Balla Gaye? Balla Gaye yow nag ngay nekkee empereur ba pare ngay laaj roi. Bu la sa empereur doyee kay bàyyi roi bi. Mooy ñun du ñu ay ngaaxa de, ñun du ñu ay ngaaxa de. Ngay naan fii la xarit empereur bi, roi bi bëreewul ak yow. Kaay nga bëreeg meilleur lutteur bi, sa meilleur lutteur ba pare, l'homme de Grand Yoff, le fou de Grand Yoff, le fou du banlieue. Kaay jël ko ba pare nga soog a lijjanti ay roi. Waaye bu ñu yeb waa yow.
Doon na lu am solo loo xamante ni moom la Zarko doon wax ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mais mën nañ gis démb seen frère muy Lac de Guiers tey ak balaa ñoo ñëw seen diggante moom, parce que yéen ñaar làmb war na leen mën a boole, làmb du ko dàq ah, parce que actuellement génn nga gis polémique bi ci am, moom mu génn gërëm ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo, mu indi polémique biir Guédiawaye en tant que frère.
Waaw, mais gis nga loolu waru mun a indi sax polémique. Nga waa Guédiawaye ñoo war a muus tuuti. Gis nga doomu aadama, ah, ku la dimbali nga wax ko. Mais Lac de Guiers am na ay raq, am na ay mag, am na ay nijaay, gërëmu leen te indiwul coow. Kon lan mooy problème bi? Modou Lo moo ko dimbali mu gërëm Modou Lo, loolu jarul histoire, jarul ñuy yóbbu jël wax bi di ko yóbbu ci turu kenn. Lat buñ ko bu ko gaay bu mu nangu ñu utal ko noonu. Yee génn na ci naqar, na ñëw fexe nan lay defaraatee laay fam te bañ a dugg ci ay détails ñu lay utal ay ennemis, amul njëriñ. Yee loolu baaxul quoi. Man moom loolu dama ko contre. Lac de Guiers moom ci boppam laay gën a waxal, na focus ci avenir am, jéem a defaraat image am, fàtte ay détails yoo xamante ni ay détails yu amul bopp amul génn la. Yee parce que Lat bu xulooweeg Zarko wala mu xuloog Modou Lo wala mu xuloog Balla Gaye wala Sa Thiès wala idem, ku mu mënti xulool, ça le fait ni chaud ni froid. Kon donc moom nag defaraat laay fam, gën a fàtte détail yooyu quoi, amul loolu, amul sens.
Mais yàgg Lac de Guiers, combat mën nañu du ko
dàq. Neex la, combat du ko dàq.
Gars yi ñu ngi la ci seet.
Non, dama la man fi si tële nañ ma ko jox man.
Doom nday fu mu tëlee.
Fi mu tëlee nañ ma ko jox man.
Muy Lac de Guiers.
Nañ ma Moo gën neex a daan.
gën a naqaree daan ci làmb nag.
Parce que ñi mënul bëre day resu. Kooku gën a neex a daan.
Mais yow, Lac de Guiers mën na taxaw rasu nga déranger ko jàpp.
Yow moom na jóge këram rek, taal otoom rek, ñëw taxaw si biir stade bi. Man loolu rek laa koy sant, sant ma ko leneen. Li si des yëpp mën naa ko gérer.
L'homme de Grand Yoff yeewu na de.
Dina xeex, dina bëre. Ñoom ñëpp yow pour yow hasard nii man da nga gis benn mbër buy wax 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 te gars yi jëluñ la.
Man moo ma jaaxal.
La moo tax man may wax boobu ba léegi ñoom jëluñu ma. Lu tax jëluñu ma?
Mais gars yi ni nga def Baye Mandione, def ko Ada Fass, def ko
Baye Mandione dañoo toog, ma ne ko Baye Mandione, man xam nga kan moo ma jaaxal? Mooy mbër boo xam ne bëreegoo ak Modou Lo. Biñ toogee ma ne ko man mbër bu bëreeg Modou Lo, boo jëlee Zarko da lay noq. Nii laa ko waxee ci plateau bi, ñoom bekkaay naan ma déet, wàññil wax, woddal wax bi. Ma ne ko nii laa koy waxee, du ma ci changé yota.
Mais lan moo waral loolu?
Parce que dama leen a dàq bëre, dàq leen xeex ba pare ay gën leen ñeme li may def. Bokkul man balaa may sama xol di gën a sedd mooy bëre ngay teppi sama kanam bi yëpp, deret bi di tuuru. Man boobu la sama xol di gën a sedd. Jàmbaar ci xare lay dee. Billaay.
Kon mën nañ jàpp ni actuellement actualité bi loolu la woon. Tey dañuy ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni mooy Zarko, saison bi ñu génn. Tey boo xoolee saison bi ñu génn, naka nga gisee saison bi?
Non, neex, saison bi kay moom spécial, mun nañ ni saison yëpp moo ci daax. Saison bi moom, saison bii di ñëw bu naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Saison bi moom nice, mbër yi bëri nañu, gars amateurs yi kontaan nañu, satisfaire nañ leen ñoom ñëpp. Nice kay.
Mais CNG ci dogal yi mu jël actuellement ci làmb, à partir de 19 heures làmb dafay jeex. En plus tamit dagg yi ñuy dagg ñi nga xamante ni ñooy mbëri, keroog ba sa mbokk VIP doon ci jóg di ci kaas, naka nga gisee ak?
Waa yow kooku lu ñu ko dagg daa tuuti. Balla Gaye. Ñoom ñëpp lu ñu leen dagg daa tuuti. Ah yow man doo man soo may dagg da nga may dagg si loo xamante ni Zarko xëpp na mbër de, waaye ay tardé ay yu ñàkk fayda yooyu man doo ma si dagg de. Wala ay heure, man moom heure bi sama yoon nekk si, man na arbitre sifflé rek. Man CNG bu ñu bëggee yóbbu làmb ji 10 heures sax, man ma ñëw 10 heures. Man moom awma problème boobu noonu. Man moom yi daw gar yaramu gars yi dawul sama yaram. Yow man CNG na ni ma heure bii 18 heures Zarko na la fekk stade, 17 heures et demi maa ngi biir stade. Man moom wàllu xeex moom dama ci sawar.
Am nañ problème.
Wàllu xeex moom du ma ci tardé, moom dama ci sawar, ndax bi may xale ba léegi xeex laa xam.
Mais règlement yi tamit, parce que booy xool Ama Baldé ñu dagg ko 3 millions, dagg Balla Gaye presque
Man dagg nañ ma. Man sama combat ak Ada Fass dagguñ ma 1 million 500. Sama combat ak Mbaye Guy gi xaw ma, waaye man liñ ma dagg, est-ce que dagg nañ leen ko ñoom? Barki Yàlla, man sama 5 combats yooyu boo daggee liñ ma, boo ko analyser, liñ ma dagg ëpp na 5 millions et poussière. Mais nit musul dégg ma ngaan ko, parce que man xam naa ne maa def lu tax ñu dagg ma. Nit nag boo nekkee ci dara ñuy tere leen ni da nga koy bañ a def, boo bañee ñu dagg sa xaalis, mais jaru nga nekk fii di bëri wax. Balla Gaye yow dafa tiit rek, mooy 3 millions si moom mu nekk fii di yuuxu di traité CNG ay sàcc, loolu c'est irresponsable.
Ñu ngi woon ci cadre CNG bi.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga CNG mun la jox règlement moom dès le début, nga ñëw violer règlement bi ba pare nga ni kenn du la dagg. Kon donc ñun li ñuy tere yëpp bindal nañ ñu ko, jox ñu ko. Kon mbëri nañ ko respecté. Bu ñu la joxee heure ne la heure bii ngay bàqu, heure bii ngay arrêté, butéel fii lay yem, fii lay yem, mais defal loolu nga noppalu. Parce que CNG moo colonisé làmb ji quoi, quoi qu'on puisse dire. Ñu baax ñu bon, ñu ñuy jàppale, jàppale wu ñu, ñoom ñoo colonisé làmb.
Jotul tamit ñu jëlee ñu changé leen wala?
Changé pour lan? Mais booy changé di changé di changé, est-ce que di nga am li nga bëgg?
Comme ñu jox ay Moustapha Gueye jox.
Pas ay jox, da nga naan dañ koy réformer waat, dañuy defar bureau bi, yokk ko, gonfler leen, boole ci ay cadre, boole ci ay mbër, ñu ànd dem. Mais parce que CNG dañoo maîtriser administration, te mbër yi ñi ko ci maîtriser bëriwul, comprendre nga? Kon donc dañ koy yokk rek, gën leen dooleel, boole leen ay nit yoo xam ne dañ leen accompagner, ay jeunes yu sawar, loolu kese la. Mais changer, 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 kañ ngay am lu baax? Munul nekk, munul.
Loolu nañ sa temps, lan ngay tàggatoo ak lan ngay?
Waaye di waa Soprim di kontaan ñëpp ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen ne Ila Touba dañuy màggali de.
Lu coow li bari bari bari, waxtaan bi neex neex neex, bu gannaaw subaa ñu fàtte leen.
Foo koy safar?
Safar gi sama koñ. Non, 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 Ndindi, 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 restaurant Ndindi bi nekk HLM Grand Yoff, en face si wetu Brioche Dorée bi, fa la safar bi, la première safar bi. Di ci woo ñëpp, Baye Fall yëpp, di leen wax ne xam nga Ila Touba, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, c'est la borom daaru.
C'est le borom daaru. Merci beaucoup Zarko lañ doon dalal, fekk si woon ko fi nga xamante ni mooy Dine yu Suprême, amoon ak moom entretien, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb. Di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay ak yeneen daanaan. Merci beaucoup Aljuma, le caméraman du peuple. Jaajëf.
Lamb 2.0.